Borom xam ne bu ñuy leeral turu asalaam, dañuy wax ni mooy koo xam ni jëmmam dafa mucc ci ay ayib, ay meloom mucc ci ay manka, ay jëfam mucc ci lu aw ay. Noonu lañ koy firee. Waaye ñu ne waaw, kon ay yii ci kaw yi ñuy gis ci suuf, ci lu nuru aw ay ci kaw suuf, mooy lu bon, mooy diggante tawat yi ak xeex yi ak guerre yi am ci diggante nit ñi ak tremblement de terre yi. Kon ndax loolu daf aw ay, wala boog bu doonee aw ay kon Yàlla daf ko bind? Loolu kon ab laaj la boo xam ne buñ nee suñu borom salaam la, te salaam mooy koo xam ne jëmmam mucc na ci ayib, ay meloom mucc ci manka, ay jëfam mucc ci aw ay. Ñu ne kon ay yi ñuy gis ci kaw suuf fan la bàyyi ko? Yàlla daf ko, ndax dafa am kon lu am ci kaw suuf te Yàlla dogalu ko, wala kon loolu ñu ko mën a firee? Waaye loolu ñu ko firee dañuy wax ni suñu borom aw ay kese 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 du bàyyi ko ci moom, aw ay kese kese. Saa bu aw ay ñëwee, li ngay jàppe aw ay yow, boo ko càmbaree ba ci biir aw yiw la ci suuf. Yàlla kon lépp lu mu dugal aw yiw la. Moo tax suñu borom wax ci alxuraan ni qul illahumma malikal mulki tuutil mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tudillu man tashaa'u biyadikal xayru. Newul biyadikal xayru wa sharru, biyadikal xayru la wax. Ñu xamee ci kon lépp lu mu def aw yiw la, doonte aw ay la ci kaw, yiw a nekk ci suuf. Loolu kon ñu xamee ko noonu. Kon luy nuru aw ay bu ko suñu borom tëralee, day fekk ne am na maslaha bu nekk ca suuf. Kon Yàlla dina indi lu mel ni aw ay, waaye ngir sos résultat bu yees moo tax mu andi ko. Xisab Xadir ak Moussa dalil tegtal la ci loolu, ndax ku ne xam na ne bi ñu duggee ci gaal gi, lam jëkk a def mooy fekk aw dénk mu di ca sonn ba ni ko dajjët. Kon dajj googu day mel ni aw ay la. Ba mu ko defee fab ay sagar dabbu daaxe ko ca ba mu mel ni lu bon la, waaye fekk ne ba mu demee ba di ko leeral Moussa, dañu ko amma safinatu fa kaanat li masakina yaamaluuna fi lbahri fa aradtu an aibaha wa kaana waraahum malikun yaaxudu kulla safinatin xasba. Ni ko gaal gii kat li tax ma yàq ko nii, dafa am buur boo ay masaakin dañ ko ay miskin, ay fuqara yoo xam ne ñii dañoo lompañ nekk ci kër ga, ñii di ci liggéey di leen ci dundal. Te buur biñ doon dajeel bu fekkoon ne gaal gi dara sikku ci, day foqati gaal gi seen loxo, te ñii kon dañuy ñàkk loolu ñu doon dunde. Suñu borom jox ma ndigalul ma yàq gaal gi, waaye yàq gi ak defar ci. Kon loolu rek benn la. La ca des moom, bañ doxee ba fekk ay xale yi fo, mu jël benn xale ba ci gën a taaru, gën caa sawar, fii ko fab aw doj ni ko tëll ci bëgg mu toj. Loolu aw ay lay ñëw ci kaw. Ba mu demee ba leeral ko, dañu ko wa amal xulaamu fa kaana abawaahu muminayni fa xasiina an yulxiqahuma tuxyaanan wa kufra. Ni ko ngóor si dafa am ñaari wayjur yu baax, te suñu borom xam na ni bëgg nañ ko mbëggeel koo xam ni bu doxee ak ñoom ci àdduna mën na leen yóbbu sax ci ak kéefar, fanqal leen kéefar googee moo tax suñu borom digal ma rey. Kon rey bi aw ay lay ñëw ci kaw, waaye fekk ne résultat bi ci biir jàmm ko lu wax ko. Kon noonu la demee. Loolu yi rek ab dalil la ci ni suñu borom du indi ayu kese kese, waaye lépp lu ñu aw ay sax aw yiwaat la ci biir, da lay indi résultat bu gën a baax. Kon noonu la ñuy déggee ni Yàlla jëfam yépp aw yiw la, aw ay amu ci. Am na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko wa sharru laysa ilayka, aw ay jëm siwut ci yow. Te suñu borom dafa bind doomu aadama ngir mu texe, da ko bind ngir mu texe. Texe googu mu ko bindal nag, saa bu jàddee aw yoon, Yàlla da koy tegaat ci yoon. Tegaat gi ci yoon nag sorewut ak xale sa doom ju wàcc aw yoon, moo xam dafa sàcc alal jàmbur, mbaa dafa jalgati def lu war def, mbaa mu fen, ngàdd ba nga koy ngàdd, mbaa pes ma nga koy pes, mbaa yar ba nga koy caw, jubluwoo ci lu bon, waaye lu baax nga jublu, da nga ko bëgg jubbanti mu jaar ci yoon wi. Kon suñu borom lépp luy nuuru musiba lu mu teg nit ki ci kaw suuf, ab benn mu doon wëlbati nit ki mu delluwaat ci yoon wu jub ba nga xam ne mooy tax mu amul texe, wala mu di ko testé ngir bëgg mu doon ab muñkat. Moo tax suñu borom wax ci Alxuraan ne maa asaabakum min musibatin fa bimaa kasabat aydikum. Lépp lu leen jot ci musiba rek dinañ xam yéen a ko liggéey ci seen bopp.
Ndax benn mu nga def lu tax ñu war laa jàjji wala ñu di la test. Kon dana dikkee moom musiba ci amee maanaam test nga xam dañuy nattu nit ki, examen ko ba xam ci lu nekk. Wala nabluwannakum, suñu borom dafa ne faaw dinaa leen nattu bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwaali wal anfusi wa samaraat. Naa leen faaw ma nattu leen ci aslëf, ci ak ragal ak xiif ak wàññikuk alal ak wàññikuk ay bakkan ak i meññet. Daani ko bashir as-sabirin. Muñ googu nga xamante ne buñ ko defee lu yiw wu rëy la leen di fàggul, moo tax suñu borom di leen testeel yi ngir bëgg ñu muñ. Kon loolu am nattu lay doon ngir bëgg. Moo tax ñi xam Yàlla dëgg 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 dara day ñëw lu metti, au lieu muñ ñu sant, dañu far sant sax. Ndax yonente bi daan def lu bu ma sant am lu ko neex day sujjóot sant Yàlla ne alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Waaye saa bu dara masaan ñëw lu neexut day wax ne alhamdulillahi ala kulli xaal, sant naa Yàlla ci mépp mbir, ndax xamut nu mbir mi dikkee te mbir mi mën naa am daal dikkee lu naqari waaye aw yiw la, moo tax lépp lu ciy sant Yàlla. Sëriñ Tuubaa foofu la daan xool, foofu la daan gis, moo tax mu ne moo tax mu ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in manata fa ridan wa sabru. Bu ma joxee ma sant la, waaye boo ma teree it nag ma nangu sa dogal boobu te muñ ko. Daa cee teg ni fal manu wal xataau qatan minka laa min siwaaka, ndax maye ak xañe ci yow képp lay bàyyi ko, bàyyi ko fenn pour yow. Faraditu anka. Del wax ni manuka afdalu min al ihsaani min malakin aw jinnin aw insaani. Ma ñaan la nga tere ma, nga gàntal ma, moo ma gënal rafetal gu jógee ci nit mbaa mu jógee ci malaayika mbaa mu jógee ci jinn. Li kaw ni manika huwa al xataaya, ngir su ma la ñaanee nga gàntal ma, gànt googu mooy jëmmi ak may. Li mahwihi al uyuba wal xataaya, ngir day far ay ayib, di far ay ñaawteef. Wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab, te rafetal bi def kat kiiraay lay doon ci diggante nit ki ak borom. Kon ki xam Yàlla dëgg day xam ne Yàlla mooy assalaam, lépp lu mu def jàmm la, ak donte day nur aw ay ci kaw nga jàpp ni jàmm la ci biir. Loolu yi mooy ak xam Yàlla, mooy tawxiid bi war dox diggante nit ki ak borom. Kon moo wax moom sëriñ bi ni anta salaamu alladi sallamta kulliya min uyubi nafsi bi tayyin minka illahu. Yaay assalaam, yaa ma musal ci sama lépp, yaa ko musal ci ayib bi bakkan. Te nit ki kon bala mu mën a nekk asalaam day fekk mucc ci ayib bi bakkanam, te mooy rëy ak iñaan ak njistal ak bañante. Waaye day mucc it ci ayib yi ay cëram, te mooy du jëw nit, du xas nit, du yàq ab daram, du ko ŋàññ, du ko dóor, du ko def lu jarul. Moo tax Sëriñ Saliou mas na maa jóge ci tool yi ñëw ci moom benn bis, mu di ma laaj tool ya nun def. Ma ni ko tool ya day njëlbeen gi rafetoon na lool, waaye ginnaaw bi lu mel ni mbenaat moo ci am. Mu ne ma waaye lépp sant ci war, ndax mel na ni loolu ci yi gën a woyof ci natt yi la bokk, ndax suñu doon mi ngi tàmbalee natt yi ci bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi wa samaraat. Kon naqsu samaraat mooy bi ci gën a woyof, moom doon teg, kon ñu war a sant. Kon di gise foofu yi sa diggante sa borom mooy di am solo. Maa daanee la ni tur Yàlla asalaam nag dafa làmboo saxal mbooleem meloy mat yi, di rek ci mbooleem meloy mankaay ci sunu borom tabaraka wa taala. Dafa amee maanaam subhanallah moom assalaam, amee na maanaam allahu akbar, amee na maanaam laa ilaha illa allah, amee na maanaam alhamdulillah, amee na maanaam laa hawla wala quwwata illa billah. Kon albaaqiyaatu saalihaat yépp dugg nañ ci baatu nga nangu assalaam ci ni Yàlla mooy assalaam, nga nangu ko, dugal nga mbooleem melo yi ñuy sellale suñu borom ci yéelewut ak moom, di ko saxalal mbooleem melo mat yi, dugg nañ ci baatu assalaam. Di ñaan suñu borom def na assalaam fi dunya wal axira. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.